Moom.
Du ma Coran si de.
Waaw, muslim lay woowee boppam.
Waaw, léegi bàyyi laa yow ñaata waxtu nga julli journée bi?
Man mi du ma sax julli ndax julli leerul, dégg naa.
Julli leeru la.
Na julli leerul de, leerul si benn ko, leerul si yéen. Ah, leerul daal, leerul.
Ah, kon léegi tibyaan li kulli shay'in moom daa dañ.
Ah, julli daal leerul. Yàlla nee na julli leen, mais julli leerul.
Kon nangu nga ne alxuraan lu leerul mi ngi ci.
Non, déet, wax ma alxuraan leerul mu ngi ci de.
Ah, fa tax julli leerul kon?
Ah, parce que wax yee bari. Ñii dañuy wax lii, ñii wax lii, ñii wax lii.
Damay la Yow wax yi lu mu bari bari bari, xanaa alxuraan leer na ci yow?
Man alxuraan, ah, maa ngi ciy góorgóorlu de. Du lépp nag leer na ci man.
Leer na ci Leer na ci yow wala leeru ci yow?
Non, lépp leeru ci man ndax jànguma lépp de.
Léegi ñaata waxtu la alxuraan wax ñu julli ko?
Alxuraan juróom.
Juróomi waxtu. Ban ak ban?
Ah, wax na ko daal, wax di mun ma ko lim, mais xam naa ne wax na ko.
Waaw, ah. Léegi Léegi fan la alxuraan wax nañ julli tàkkusaan?
Mun ma ko lim. Waaw, dégg nga, waxtaan alxuraan daal juróom waxtu expliqué na ko daal. Fajar xam naa mu ngi.
Ban aaya Ban aaya la wax tàkkusaan?
Wa aba wat seese. Aba moom da ngaa afro de, tay da ngaa leer de.
Ban aaya la alxuraan wax tàkkusaan?
Làkk sa làkk yooyu Caaxaan yi nga naan LCT, xaw ma ni caaxaan yi ngay wax.
Ban aaya la alxuraan wax tàkkusaan? Li ma la leer nañu la.
Waaw, dama ne la man dama ne la waxtu yi sax xam-xam man aaya la nekk faf.
Yow nooy jëfee loo xam ne xamoo ko?
Julliwu ma, man julliwu ma, du may julli.
Lu tax julli doo julli?
Ah, damaa julliwu rek.
Ah. Léegi coraniste yaa ngi daw seen pas-pas léegi.
Déedéet, bu ne Coran aba da nga maa laaj ma ne julliwu ma. Yow ñi fi ñëw di laay julli parce que ñoom loolu la, mais man julliwu ma. Abaa na xanaa di force la wala diir naa am force.
Léegi ma ñëw si deuxième question bi boobu.
Waaw, ñëw si deuxième question bi.
Léegi aaya bi yàlla wax sootu Nuur, waa ji tuumaal soxnaam njaaloo ba ñu waat loo leen. Léegi seen ak lan la?
Kii daa xam luy loolu.
Moustapha, yow Moustapha, dama safar la yow Moustapha, man du ma la def nii de Moustapha.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Gis nga yow Moustapha, xaaral.
Saa ñëwee sa live Day yaatal. Wax nga
Moustapha, may ma tuut, may ma tuut.
Xool xool alal dugg si loolu yoon.
Gis nga yow Non, da ngay noppi laa wax. Bu fekkee da ngaa ñëw fi pour caaxaan, nga dem caaxaan feneen. Ñun nekk ñu fi pour caaxaan. Li ñuy wax c'est sérieux. Bul yaakaar ne dañuy waxee nii nga ñëw fii di sa kii yi ñu ñàkk fayda yi ñu lay laaj nga ne julli woo. Bu dul julli ab yéefar nga lan. Quel est ton problème? Lan mooy sa problème?
D'accord. Yow yaru woo de, ndax nit doo waxee moom ne xamoo ma xamuma la.
Non, yaruwuma parce que da ngaa ñëw di wax Wax façon bu ok.
Amin.
Al Amin,
Ku nekk rek li mu am, ku nekk li mu am moom ngay joxe.
Nee naa la man julliwuma, nga ne ma yéefar nga.
Léegi moom
Yow xamoo ne yéefar te boo weddee nag, xoolal, nañ tëj micro, bàyyi ma ak yow ñu débat rek pour débat. Al Amin, bu ma Moustapha bu ne may non, déedéet.